Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan dañuy ñi xam dañuy ay droit de l'homme la ñuy wax, naan ñoom droit de l'homme nangam ak nangam, kii nangam ak nangam, dañuy caaxaan. Parce que caaxaan gi mënta weesu nga ni droit de l'homme ngay kaasal, moom ngay xeexal, bëgg koo sukkandiku ci attaqué Alquran. Alquran bi muy ñëw, sallallahu alayhi wa sallam, avant muy ñëw, Yàlla di wàccee ci moom Alquran. Booba la xewoon mooy ku amoon doom wu jigéen da nga koy daal di jël suul ko. Waaye Alquran moom moo dindi loolu. Wax ci, waxaat ci ba tey ci Suratul Isra ni: wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kaana xitan kabira. Waxaat doom yi nga xamante ni bii dañ leen koo jox, man Yàlla maa leen ko jox, bu leen leen faat mukk ngir ragal ñàkk, bu leen leen faat mukk ngir ragal gàcce. Ndax dañ daan ragal ñoom arab yi, bu guerre amee ñu songu leen, buñ leen dumaa mën nañ jël seen doom yooyu jàppale ñu nekk ay jaam. Loolu Alquran moo ko dindi. Moo tax boo déggee ñu naan Islam joxul valeur jigéen, ay caaxaan la, ay tappale la, ay caaxaan la ki tappale. Mais Alquran bi nga xam ni mooy waxu Borom bi subhanahu wa taala, valeur bi nga xam ni moom la jox soxna yi, amul kenn ku ko jox soxna yi. Ba tey ñu demaat ci, mu demaat ba tey ci relation boroom kër ak soxnaam. Alquran organisé ko, waxaat ñu ni wa aachiruhunna bil maaruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi xayran kathira. Waxaat ni bu fekkee ni da ngeen a jël ay soxna, na ngeen dund ak ñoom ci njekk ak teraanga, toppatoo leen, bu ñu xiif, bu ñu mar, bul xas, bul dóor, bul saaga, lépp loo xamante ne bi seenu koddaay la, diine da laa sant, Alquran sant la pour nga taxawu loolu, jox leen ko. Lépp loo xamante ni bii gis nga ni ndaw si soxla na ko, fexe te loolu mu soxla, muy koddaayam wala muy fajoom wala muy càngaay wala lu lépp lu mu war a doon, diine daf laa sant ni yow mi nga xamante ni bii yaay jullit bi, loolee na nekk loo xamante ni bii da nga koo toppatoo.